Xam nga Ba ak Diallo, boo koy xool, ñoom ñëpp ay ci li ñuy tuddee toorodo.
Waaw.
Ay buur lañ. Waaye boo xoolee mag ñi, bi ñu seetloo ne xeex yi bëri na, dañu doon mayante ay jabar. Sunjata bi muy def kal yi ci Kurukan Fuga, nga xam ne dañu génn ci geeru Kirina bu mag bi. Dafa dajale ñëpp, ñu toll ci 16 jëm kaw ci ay waaso. Mun nañ xeex bi métti na te ñoo bokk lépp, ñun ñoo bokk suñu mànde. Léegi nan la ñuy def? Ñu toog di waxtaan, mag ñi di waxtaan di waxtaan bare. Léegi nag nii la ñuy dëkkee. Maanaam jaam, boo jàppee nit ci guerre ci jaam, xamal ne du sa moomeel boo xam ne lu la neex nga def ko, da ngay koy jox dignité. Sëy, ñu ne du ak njaam. Ñaar mariage forcé fa lañ ko teree woon. Ñu ne waaw.
Ca jamono yooyu en plus. Waaw.
Ñu ne jigéen, sa goro, dañ la wax sa goro ni ngay nekk ak moom, wax la sa jabar ni ngay nekk ak moom, wax la sa doom ni ngay nekk ak moom ci kër gi, say limite. Ñu ne sëy du ak njaam. Sëy bëggante la ak wàccante yiw. Ñu defal la ko ay article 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 ba mu jeex. Nu nit di nekkee nit, gàncax gi sax dañ ko doon wax ne boo rëbbee sax kenn warta rëbbi di rey di yàq te fekk xiifoo. Kon yii ñu ñuy naxee yépp naa ñu déclaration universelle des droits de l'homme ak yooyu.
Jiitu na, jiitu na.
Ci biir nag ci lañ la xasaale li nga xam ne mooy kal ak gàmmo nga xam ne fekkoon nañ ko fi. Léegi nag ñu officialiser ko. Léegi ñi sant Ba ak ñi sant Diallo, bu fekkente ne ñoom dañoo nekk ay buur, kii yor gox, kii yor gox, ba pare ñu nekk kal, ndax dinañ xeex?
Déedéet.
Léegi géwal bi Balla Faseke mi nga xam ne mooy géwal, ñu ne ko yow léegi kalu buur bi nga, waaye kalu waa dëkk bi yëpp nga.
Yow rek am fitu wax ko lu la neex.
Waaye bu fekkente ne kalu buur bi la, am fitu wax lu ko neex, ba pare nekk kalu waa dëkk bi yëpp, kon waa dëkk bi yëpp am nañ droit wax ko lu leen neex. Kon lu yendu ci dëkk bi fanaan ci nopp bi.
Moo tax kalante dafa neex, nga am sa kal di ko tooñ, moom it mu lay tooñ, di indi jàmm ci seen biir. Ci kanam sax ku ne boo amee sa kal bu la neexee xëyal woo ko, wax ko lu la neex, amul problème. Yooyu yëpp yàgg na fii ci réew mi. Jërëjëf docteur Massamba Gueye. Léegi comme ni ñu koy defee bis bu jot bu ñu xibaaree ba noppi, dañuy dugg ci gox yi. Tey nag dañuy dem dëkk bu ñu naan Sédhiou. Sédhiou bu ñu fa demee dañu fay fekk suñu correspondant bii di Lamine Ba. Lamine, ñu ngi lay nuyu. Xam naa ni mburu mi moom faaw rek nga ñëw Dakar comme ni mu la ko jaralee jël si ko lekk. Waaw, ndax saa yoo ñëwee booy horaire da ngay yóbbaale mburu Dakar.
Pape Cheikh, maa ngi lay fay, di fay vraiment invité de marque yi nekk sa plateau.
Ma ni jarul nga leen di fay ndax xam naa li nga bëgg.
Non, dégg naa docteur Massamba Mbaye vraiment ci historique bu mu ñëwaat, c'est très intéressant. Waaye lu mu fàtte wax mooy ne ñi nga xam ne ñoo sant Ba ñooy buur, yéen ñooy jaam.
Loolu amul fenn, amul fenn, amul fenn, amul fenn. Da ngay wax lu la neex rek. Man mën naa ko weddi ba noppi indi ay preuve, comme wane preuve a xew.
Am nga am
Man mën naa teg ay preuve yoo xamante ni ñooy firnde ni ñun ñooy buur yi.
D'accord, je te le concède, on verra inchallah.
Voilà, alors lu ñu mën a jàpp ci ay xibaar foofu ca Sédhiou, Lamine?
Waaw Pape Cheikh, donc ni nga ko waxee fi mu nekk nii, donc Sédhiou xaw na donc yëngatu démb ci dox ñaxtu bi nga xam ne ñiy liggéey ci wàllu santé bi amal nañ ko fi. Di fa doon ñaxtu donc ay jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy jànkonteel ci seeni wàllu liggéey fii ci région bi. Démb nag am nañu dox ñaxtu bi nga xam ne def nañ ko jógee ci l'hôpital bu mag bi, ci hôpital régional, dox dem ba donc ci gouverneur, jaar ci tali yi gën a mag yi nekk ci diwaan bi. Donc li nga xam ne nag ñoom ñoo ngi koy ñaxtu, Pape Cheikh, nee nañu lu ñu seetlu mooy recrutement bi nga xam ne ministère de la santé def na ko. Donc am na loo xam ne ñoom ñaawul nañ ko si, ndaxte contractuel communautaire yi nga xam ne am nañ qualifié nañu nekk ci région de Sédhiou di fi liggéey bés bu ne. Donc ministère bi nangu leen a recruter. Am na ñeneen ñi nga xam ne daf leen jël feneen indi leen fi. Donc ñooñu daanaka duñ fi yàgg te day indi ay perturbation ci dispositif personnel bi. Ne nañ nag loolu ñoom ñoo ngi koy ñaawlu bu baax. Donc lu ñu bëggoon ministère bi recruter ñi nga xam ne ñu ngi fiy liggéeyal ministère bi bu yàgg ba léegi te yore seeni diplôme. Lu weesu loolu, nee nañ li nga xam ne moo di jumtukaay yi ci l'hôpital yi, nee nañu Sédhiou dafa di diwaan bi nga xam ne l'hôpital yi néewal nañ loolu li nga xam ne moo di ay jumtukaay. Bëgg nañu mooy relèvement du plateau technique médical, bëgg nañu nguur gi gëstu région bi. Li aju ci wàllu donc koppar yi, nee nañ nag am na ay koppar yu bëri nga xam ne ministère de la santé yoral na leen ko ci wàllu indemnité d'itinérance, mooy li nga xam ne chef de poste yi léeg-léeg dañuy déplacé wu seen déplacement yi ak indemnité de motivation. Nee nañ tamit loolu kenn fayugo leen ko ba léegi, ñu ngi ciy daw 2000 donc 2011 ba léegi. Li nga xam ne nag moom mooy couverture maladie universelle, mooy maanaam li nga xam ne nguur gi def na ko ci tout tànk yi ci wàllu l'hôpital yi, ci ñàkk fay bi nga xam ne dañ koy def ci l'hôpital yi. Nee nañ ba léegi nguur gi koppar yooyu faygu ko hôpital yi. Ba tax na fi mu nekk nii donc poste de santé yi ñu bëri am nañu ay jafe-jafe ngir mën a fonctionner, ndaxte amuñu ay koppar.
Jëfandikoo nañu koppar yi ci fajum ndaw ñi, waaye lu mu nekk nii remboursé guñ leen ko. Te nee nañ nag boo moytu dañuy arrêté li nga xam ne moo di CMU bi, parce que li ñu bëgg mooy nguur gi saa su jëlee ay engagement ñu mën koo respecté ngir seen poste de santé yi mën a dox. Am na plan d'action bi nga xam ne nag amal nañ ko, ak am na yeneen revendication, mais yi ñoo ci gën a fës. Am na plan d'action bi nga xam ne nag amal nañ ko, nee nañu danañu boycotté li nga xam ne moo di CMU bi boo moytuwul, ak yeneen donc li nga xam ne moo di rétention d'information, maanaam li nga xam ne ñoom ñoo ngi koy dajal ci wàllu xibaar duñ ko jox ñi nga xam ne ñoo autorité ngir ñu mën a am ay information. Pape Cheikh, ñu dem ci wàllu njàng mi. Ci département de Goudomp, foofa it yëngatu na bu baax a baax fan yi, ndaxte li gën a foofu ndongo daara yi ci jamono bi nga xam ne ñi nekk sortant FASTEF ñu ngi ñaxtu ngir ñu recruter leen. Te département de Goudomp foofu école yu bëri nekkuñ di jàng ndaxte amuñu li nga xam ne moo di ay jàngalekat.
Ah bon?
Démb dem nañu ci département de Goudomp def seen yu bëri lu mel ni Ñaŋa, yi mel ni Karumbu, yi mel ni Birkama.
C'est grave ça.
Foofa fan yi yëpp xale yi nekkuñ di jàng ndaxte amuñu ay jàngalekat. Li gën a doy waar mooy amuñu ay professeur, ay professeur mathématique, ay professeur SVT. Ñoom ne nañ nag dafa doy parce que ñoom ay sénégalais lañ, yor nañ seen i droit. Donc nguur gi li mu war a def mooy recruter ay enseignants, yónnee leen ko, ndaxte octobre ba léegi Sénégal tàmbali nañ jàng, ñoom am na ñoo xam ne sax mosuñ dugg classe ndaxte amuñu ay jàngalekat.
Ah, professeur a ngi toog de, jàngale ab jàngalekat a toog de, loolu defe naa du yoon de.
Donc xam naa
Ça, c'est pas normal.
Xam naa loolu moo tax sa xale yi gën a yëngatu, parce que dégg nañ ne ay enseignants ñu ngi ñaxtu ngir ñu recruter leen te ñoom amuñu ay jàngalekat.
Ouais.
Vraiment loolu nañ na si nguur gi taxaw vraiment ngir ñoom ñu mën a commencer, parce que am nañu problème fu mu nekk nii. Pape Cheikh, dem naa si benn classe démb, fekk fa classe boo xam ne ëpp na 80 élèves, parce que principal bi lu mu def mooy te classe bi néegu ñax la. Principal bi lu mu def mooy dafa jël ñaari classe boole ko, parce que benn professeur de maths moo nekk ci CM bu 10 classes.
Waaw.
Donc am na classe yoo xam ne amuñu ay professeur. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy urgence yi mooy classe d'examen, mu boole ñaari classe, classe bi am lu ëpp 80 élèves. Donc loolu xam nga li ñuy wax approche pédagogique bi daal bu ñu ko mën a amal ni mu waree. Donc xale yi ñi ne nga xam ne ci néegu ñax de surcroît, ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw dañu comprendre dara ci li nga xam ne professeur bi da koy def.
Ah, boo lëgee xale bu ci teel a bàyyi jàng mbaa mu ñàkk a am xam-xam, bu ko kenn xas de xanaa.
Ah, Looloo tax nag taux de déperdition bi bëri ci région bi, Pape Cheikh, parce que fii ñi nga xam ne xale dañuy bàyyi seen jàng bëri na loolu.
C'est pas normal.
Ñu jeexalee xibaar bi gaaw bi, Pape Cheikh. ARCES dafa di benn kuréel bi nga xam ne ay étudiants la. Dañoo nekk ca France, donc ñoom dañoo fas yéene jàppale xale yi nga xam ne ñu ngi jàng fi ci région de Sédhiou, ba tax na jagleel nañ leen li nga xam ne moo di ay livres, ay documents. Donc toll na ci 250 documents yi nga xam ne def nañ ko si liste, yónnee ko inspection d'académie bu Sédhiou. Nee nañ nag li ñu si jublu mooy vraiment jàppale xale yi, ndaxte fii li ñu seetlu mooy ci école yi xale yi néewle nañ loolu li nga xam ne moo di ay jumtukaay ngir mën a amal seen njàng ni mu waree. Inspecteur d'académie bi nag di Cheikh Dione rafetlu na ko bu baax a baax. Nee nag lu mu bëgg mooy ñu gën a amal initiative yi ni mel, ndaxte nee na njàng du nguur rek. Waaw, am na ñëpp ñi nga xam ne mën na si jàpp ñu dugal seen i loxo ngir mu mën a am ca ne mu waree, Pape Cheikh. Loolu la ñu mën a jàpp daal lu gën a fës ci wàllu xibaar ci Sédhiou.
Voilà. Jërëjëf Lamine Ba, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ah, ndekki laa ngi sawet, jëlal te ndekki ndax bëgg nga mburu lool. Xibaar yi nag di nga ko gën a yaatal ci rajo bi RFM toute la journée, wala sax ci site internet bii di gfm.sn. Bu ngeen bëggee itam am ay xibaar yu jëm ci wàllu people ak lépp lu xew ci Ndakaaru, ñu ngi leen di xelal site bii di dakarnedortpas.com. Yéen a ngi gis annonce yi ci télé bi bis bu jot, am leen habitude di ko yër. Alfie se prépare. Après publicité yi, on parlera de li mu ñuy proposé tey ci gourmandise. Gis ngeen ko noonu mu ne fraîcheur, parce que week-end bi dañ ciy dugg, il faut que nga lekk yu oyof te neex, waaye itam yu am njëriñ. Moom nag li muy prôné mooy manger utile. Waaye laata boobu dañoo bëgg a jàllale ay CV yoo xamante ni jot nañu ko ci jóg job bi. Bëri na ci réew mi ay xale yoo xamante ni am nañu ay diplôme, waaye amuñu liggéey. Ñu ngi ñaan nag képp koo xamee ni da nga dip recruteur di joxe liggéey, bu ngeen déggatee ñu joxe CV wu xale yi, liir ko ci télé bi, ngir yàlla ngeen contacter leen directement, comme ça ñu ñëw entretien. Ndax fi mu tollu tembe, réew mi bu ñu bëggee mu jëm ca kanam, faaw rek ñëpp jàpp ci. Jàpp googu nag ku ne war na cee bàyyi xel, ba tax bëgg nañu ngeen di contacter xale yi. Par exemple am nañu fi ñaari CV. CV bu njëkk bi, CV wu kii tudd Ndeye Mariem Diallo. Alors Diallo Ndeye Mariem moom, dernier diplôme 2011 2012, am na master 2 en politique et négociation commerciale internationale à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. 2010-2011, maîtrise des sciences économiques et de gestion, option analyse et politique économique à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Am na itam expérience professionnelle bu riche, ndax janvier 2014 nekkoon na responsable marketing à l'Institut africain des politiques commerciales.
Décembre 2013, participation au quatrième recensement général de la population, de l'habitat, de l'agriculture et de l'élevage. 1er août au 31 août 2012, Sénélec national, Société nationale d'électricité, à la direction des études générales, établissement du rapport annuel 2010-2011. Donc am na diplôme yi war ba noppi itam expérience bi mu bëri mu néew, defe naa am na solo. Bu fekkee soxla ngeen ko pour mu liggéeyal leen, mën ngeen ko contacter pour entretien. Bu leen doyee ngeen jël ko, ñu ngi leen koy ñaan. Adresse mail bi nga xamante ni jox nañu ko mooy affiché wu noonu ci écran bi, muy myriam88@outlook.fr. Bi ci topp CV wu Al Assane Ka. Al Assane Ka itam moom fi mu jaar am na ci expérience, ndax août 2014 def na ay séminaire de formation professionnelle en gestion de caisse au CIDEF. 2013 def na étude universitaire privée ci école bu tudd César. Compétence technique bancaire xam na ko, technique de manipulation de billets xam na ko, règle d'autocontrôle ak billetage xam na ko, application sur logiciel de caisse Sen Banque, Pharmacène ak Resto xam na ko, technique d'accueil, réception client, conseil client, accueil client, yooyu yëpp miin na ko. Kon yéen ñi nga xamee ni yéenay joxe liggéey ci banque yi, ci resto yi, ci caisse yi, mën ngeen ko contacter par mail. Adresse baa ngi noonu ci écran bi, muy laminou122@gmail.com. Donc ñu ngi leen di ñaan ngeen waxtaan ak ñoom, bu ko defee ngeen jàppale leen pour ñoom ñëpp mën a am liggéey. Donc ñu ngi souhaiter bonne chance à Ndeye Mariem Diallo ak ki nga xamee ni moo di Al Assane Ka pour ñu am liggéey. Bu ñu jógee ci publicité yi léegi daañu dem ci lañ ànd ci ak Bessel ci carnet de voyage. Tey ji Mado dina waxtaane yi ñu xewal tuddee ko patch. Oustaz Pape Hann ci jàkkaarloo bi muy jàkkaarloo ko suñu gan gi, dinañu dem ba dëkkub Seydi Hadji Malick di Tivaouane, ndax ki ñu invité mu ngi tudd Ngagne Mbaye. Moom nag ñi ko xam ñëpp fonk nañu ko lool ci mën la muy def ci wàllu xam ak xamle. Daañu ci ànd ak docteur Massamba Gueye. Ce sera juste après. Retour sur le plateau de Yeewu Leen. Ba léegi rek ñu àndandoo ak yéen ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal week-end bu neex. Tey nag mooy matinal, mooy Yeewu Leen bi mujj ci semaine bi. Ñu àndandoo ci ak yéen di leen ñaanal bëccëg bu neex ci télé bi. Alfi, tey nag nga indil ñu encore ay douceur wala fraîcheur? Ah, ak fraîcheur, voilà.
Douceur ak fraîcheur. Donc Pape Cheikh, comme niñ ko waxee woon sànq, dañuy commencer par defar terrine d'orange bi.
Terrine d'orange.
Waaw,
Léegi de mos naa fi xollitu orange boo xamante ni xaw ma da nga ko togg, xaw ma da nga koo saaf, xaw ma da nga koo caramel.
Waaw, dañ ko baxal.
Ah
Dama ko baxal. Donc togg ko ba mu ba weex-weex bi wàññeeku.
oui.
Donc xam nga xolitu orange noonu kase doo ko mën lekk.
Aha.
Mais nii suñ ko toggee pendant ay 15 jàpp 20 minutes, def ci tuuti suukar, di nga ko mën a consommer.
Ouais.
Déjà mu andi la apport en vitamine C, te goût bi du kii, du des ci sa gémmiñ.
Du la sonal quoi.
Waaw, du la sonal.
De mos naa ci léegi.
Ma ne ko du la sonal.
Xanaa ko yóbbu rek jël xollitu orange yi nga am yëpp baxal.
Waaw, duñ ko baxal. Nit ñi duñ koy faral di def, mais dafa neex.
Def ci suukar. Ce qu'on va faire, ñu bàyyi la nga saaf laataa nga ñuy expliquer ba ñu jox recette bi, pour quand même ñu mën a xam lu baax li nga ñuy proposer.
Waaw,
Dañuy xool publicité bi et puis ñu dellu si, parce que ñu ngi ci ànd ak seen beurre.
publicité
Beurre bi ci fem yu bëri la ñu ko tuddee, wala beurre bi ci vitamine yu bëri yi.
bi ci vitamine yu bëri.
Alfi moom lay toggee saa su ne.
Waaw, gis nga de Pape Cheikh, riche en vitamine A et E. Ba Sofia moom xanaa xam naa ñëpp xam nañ ko. Xanaa ñëw ci anana Sofia bi moom tamit, parce que ñoom tam dañuy defar ay anana. Donc moom moo ñuy servir tey sunu anana rôti wala anana caramélisé yi ñuy defar. Moom la ñuy utiliser yu Sofia yi. Def ci tamit jus d'orange Don Simo, parce que moom tam dinañ ko utiliser ci biir recette bi. Donc caramel bi lañu commencé di def nii ci sunu casserole, Pape Cheikh.
Caramel bi ngay njëkk a defar ah.
Waaw, moom la ñuy njëkk defar. Daal di jël sunu jus d'orange nag.
Caramel bi noo ko defaree? Da ngaa jël, ok,
Suukar rek lañ jël ak ndox. Donc dañ ko teg nii ci casserole bi, xaar mu waaw, mu xaw xaar mu changer couleur.
mel ni ku koy saaf. D'accord.
Donc dinañu am ñaari caramel, benn bi ak beneen bii di dem ci ananas bi. Donc dinañ soxla tam feuille de gélatine, mooy feuille bi nga xamante ni am na ci commerce yëpp, nii lay mel.
Li nu mu tudd caramel la.
Gélatine Mooy feuille de gélatine.
Ah, gélatine la tudd. Feuille de gélatine alimentaire.
Waaw.
Lan lay indi ci lekk bi?
Comme bu ñu bëggee defar terrine bi.
Waaw.
Xam nga liquide, lu liquide, boo ko dugalee nii rek ci frigo bi, ni boo ko génneewaatee nii lay mel.
Ok.
Donc soo ci defee feuille gélatine bi, soo ko defee trempé ci ndox ba mu ramollir, nga def ko si liquide comme li ñu bëgg defar nii muy terrine, suñ ko génnee day gélatine, maanaam day waaw, day mel ni lu dang.
Ah, day mel ni lu dang, da nga koy mën a téye.
Waaw, da nga koy mën a téye.
Dëggal li.
Donc effet boobu la gélatine di jëriñ ci lekk, pour ay mousse, ay genre terrine yu mel ni moom la ci lañ koy utiliser.
Ok. D'accord, excuse-moi.
Donc pour ramollir ko, dañ koy xooj ci ndox rek, ndox bu sedd pendant 5 minutes. Da ngay gis day nooy après. Ma ne ko day nooy après.
Yow ndekk ñàkk laa xam wóorul di Alfi. Eh ouais.
Donc gélatine bi dañ koy utiliser lu bëri en fête, ci bûche de Noël yi. Soo bëggee am teneur yu baax ci mousse yi ngay defar, dañ ciy faral di def gélatine.
Gélatine yi ñu ngi koy jaay fépp ah.
Comme yaa ko waa fépp, yaa ko waxoon rek, il faut ñu génnee produit de fête yi.
D'accord.
Donc moo tax xeetu terrine yi, ay caramel rôti, yooyu yëpp ay produits de fête la.
D'accord.
Donc ñu commencé dagg orange bi, ndax moom tam ci terrine bi la jëm. Juste rappeler, Pape Cheikh, que genre recette yi dafay soxla temps bu bëri, parce que il faut ñu bàyyi ko ci frigo bi lu mat guddi lëmb pour mu mën a jàpp.
Ah, ok.
Moo tax bii dañ koy démontrer, waaye am na bu ñu nekk, waa bu ñu defar bu nekk ci frigo bi di xaar.
Bu ñu defar ba pare, d'accord. C'est cool ça. Pour ñu mën ko comprendre.
Léegi dañuy jël xaar mi, da ngay pousse parce que su ma ci defee jus bi dafay xaw a tëb.
Dafay daal sa kaw de. Pousse nag sa caméra. Dawal. Xaadim dawal.
Donc ñu mélanger.
Attention.
Loolu génn léegi xam nga
Li génn léegi nu mu tudd?
bi ñu ko ci sottee, saxaar soosu génn, loolu mooy coolool.
Coolool.
Waaw,
Du mooy li tubaab tuddee vapeur.
Vapeur.
Vapeur la, coolool la ñu ko tuddee.
mu coolool lañ ko tuddee.
Ah.
Coolool.
Mag de mat naa bàyyi ci réew coolool.
Lakkam baaxul. Waaw, coolool dina am ci sa
Waaw.
Xaarim, ñëwal, jeex na.
oto. Moom bu tàngee boo ko ubbee ñaar la moytul coolool li.
Saxaar su tàng suy génn. Ah, kon saxaar su tàng si génn ci cin li boo dee togg coolool la tudd, coolool.
Mooy coolool.
Te lakkam, Pape Cheikh, lakkam moo gën a metti.
Waaw. Yow coolool da nga coo musa lakk.
Ñaari yoon am na mandarga.
Ii, lii de bu la lakkee, Pape Cheikh.
Yii, non, lakkam moo gën a
Coolool.
Gis nga mooy lakk yooyu nga xam ne da ngay foog ne lakkoo, mais da ngay boo toogee da ngay sentir say loxo bi ngi tàng.
metti. Waaw,
Coolool.
moo ma jox cicatrice bi ci loxo.
Yàlla na yàlla musal ko ci lakk coolool. Et bu leen fàtte ni mën ngeen a woote, ah, parce que yu baax yaa ngi dañu koy séddale.
Ak saf.
Bokk na ci enveloppe yoo xamante ni ñu ngi toll ci 5000, mën nga koo dépense au week-end bi wala nga nekkee ko.
Ma ci am ñaari mandarga.
Mën na faj itam soxla. Ki njëkk a dugg léegi sax d'ailleurs dañu koy may 25 000. Kan la parmi yéen ñi nga xamee ni yéenay seetaan ci subaak léegi? 88 628 22 22 wala 88 628 65 65 wala 88 628 04 05. Juste pour rappeler que groupe bi yëpp ñu ngi leen di préparer yu am solo pour lecteurs yi, internautes yi, auditeurs yi ak téléspectateurs yi, ndax nag lépp loo xamee ni banqaas la bokk ci groupe Futurs Médias, dañu fas yéene teral sunu xarit yi, maanaam yéen ñi nga xamee ni yéen a tax ñu doon leader. Loolee nag du ma ci sori tey, waaye xam naa fileeg altine dinañu ko gën a faram-fàcce. Bu ko defee ngeen mën cee bàyyi xel. Mais en attendant mën ngeen woote ci téléphone bi léegi, comme ça ñu teral leen, jox leen ci yu baax yi ñuy séddale. Alfie, boo xoolee sa orange.
Bu ñu xoolee comme Pape Cheikh nii may xoolee orange bi mooy pelé à vif. Donc bu ñu nee pelé à vif mooy da ngay génnee xollit bi ak lu weex li, bàyyi fi ñam bi.
Ak lu weex li, d'accord. Ok, mooy pelé à vif, d'accord.
Waaw, léegi à vif. Waaw, léegi nag soo paree ñu génnee quartier yi ñu am, maanaam boo daggee benn membrane daggaat beneen membrane, da ngay génnee ñam bi te doo ci boole lu weex li, doo ci boole xoox bi, doo ci boole lu
Ah, xoox li. Xanaa quartier bi mooy Colobane, beneen quartier bi mooy Liberté, beneen bi ngay dagg nii xanaa mooy Yëmbal, Cité Assemblée.
Liberté 4, cité assemblée. Wakaam, sama waa koñ.
Bii de xanaa mooy Nduxura, sama village.
Waaw, waa Nduxuraa ngi nii.
Ba ca gën a di ja mooy Nduxura, sama dëkk.
Donc orange bi tam dañ koy peler à vif.
D'accord.
Donc ci biir jus bu tàng bi, gis nga mooy jus d'orange bi ñu defar léegi ak caramel bi moo ñu jox couleur bi. Donc ci biir tàng-tàng bi lañ ciy def feuille de gélatine yi.
Jàng day mokk de.
Gis nga Pape Cheikh, des na sax parce que feuille bi nuñ ko ciy def day nooy.
Waaw. Boppuloo.
Mu ni ko day nooy.
Jàng day mokk. Yaayu Leonardo. Comme kor monsieur ma ca Suisse. Waaw, jàng day mokk.
Donc dañuy jël suñu beurre Sofia rek, riche en vitamine A et E, def ci lu toll benn kuddu ci sunu fond wu ci sunu casserole bi pour saaf nag sunu ananas yi.
D'accord. Ok.
Ananas yi dañ koy saaf.
Donc ananas lañ koy saaf quoi.
Donc xanaa Pape Cheikh, may continuer rek le temps que Ngay defar sa rubrique, ñuy xoolaale naka lay demee.
Ok.
Juste rappeler, gélatine bi dama koy def ci jus d'orange bi ma def ak caramel bi. Su ma paree def ko ci moule bi.
Ok.
Léegi suñ ko bàyyee dugal ko ci frigo bi, da ngay gis après day jàpp. Suñu paree nag def ci suñu quartier orange yi ci biir.
Ok.
Mooy suñu terrine.
Jeex na. Kon léegi ñu découvrir terrine ak ni ko Alfi ak anana yi.
Terrine d'orange ak sunu ay ananas.
Jeex na.
Ananas dañ koy saaf rek.
Ñu jël ki nekk ci ligne bi en attendant balaa may dem rejoindre suñu invité bu njëkk tey ci Yeewu Leen. Allo, allo, allo,
Pape Cheikh, ça va? Allô, oui, bonjour Pape Cheikh.
bonjour, kookan la?
Man la Aïta.
Yow la Aïcha.
Oui.
Aïcha, na nga def? Mbaa jàmm nga fanaane?
Jàmm rek kay.
Ah, Anta, Anta, noo xëyee tey?
Aïta, Aïta.
Aïta, d'accord. Aïta, foo dëkk?
Man Bourguiba.
Fan ci?
Bourguiba.
Ah, Bourguiba, dëgg la. Naka waa Bourguiba?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Mbaa yeewu ngeen ci jàmm rek?
Oui, alhamdulilah.
Aïta, xam naa bëggoo ma téye la lu yàgg ci ligne bi te ma laa jox li ma la yéene rek.
Waaw, d'accord.
Yeewu Leen may na la 25 000, Anta.
Merci beaucoup, merci.
Yow rek yaa ko moom, bul raccrocher comme ça ñu jël sa numéro téléphone mën la yónnee xaalis bi jaarale ko ci Crédit Solidaire Afrique mi fi ne. Ñu ngi lay gërëm bu baax, merci beaucoup Anta. Crédit Solidaire Afrique nag la ñu àndal ci lépp loo xam ne ni jëm na ci xaalis bi ñuy maye. Damay rejoindre suñu invité boo xamante ni mu ngi tudd Ibrahima Seck. Ibrahima Seck nag mu ngi jógee dëkk bu ñu naan Bargny. Docteur Massamba Gueye nee na tey plateau bi dafa neex ndax moom Gueye, Mado Diaw, Ibrahima Seck, xam naa dinañu simente seen biir wala ñu waxante lu baax. Ibrahima nag mi fi ñëw tey pour wax ñu ci festival bi ñu tuddee Farba. Alors festival boobu nag dafay wax ci wàllu entrepreneuriat bi ñu la jagleel ndaw ñi, ma ngay amee ca dëkk bu ñu naan Bargny-sur-Mer. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu.
Cheikh, fay naa la.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Loo bëgg a wax docteur Massamba Gueye fayul?
Non, docteur Massamba du ma ko wax dara parce que bon, moom xam na, man xam naa quoi.
Ah, am na secret yoo xam ne doo ko dévoiler quoi.
Ñëw fi nii donc ñëw fi nii donc baal naa ko quoi. Jaayam bi sax moo ko tane parce que moom bi ma ñëwee suba fekk naa ko mu nekk en forme quoi, voilà.
Mais docteur daal mu ngi noonu. Alors lan mooy solo festival bi di Farba?
Voilà, donc Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeur u TFM yëpp, di nuyu aussi ñi ma fekk ci plateau bi. Donc festival bi, c'est le festival Bargny Rythme sur Mer.
Bargny Rythme sur Mer.
Alors li nga téye noonu Farba bi la, lii mooy grande innovation bi nga xam ne moo am ren ci festival bi, muy foire artisanale bi ñuy amal Bargny.
D'accord.
Donc foire bi tàmbali na depuis démb et que day continuer tey ak suba lay jeex.
Programme la bu bokk ci festival Bargny Rythme sur Mer ah.
Bu bokk ci festival Bargny Rythme sur Mer, voilà.
D'accord. Donc depuis 9 ans yéen a ngi koy def ah.
Bon, bii mooy neuvième édition festival Bargny Rythme.
Wala neuvième édition bi rek moo tombé. D'accord. Ok.
Donc activité yi ci nekk bëri na, li benn la ci ñoom muy foire bi. Donc tey incha allah ci guddi gi dinañ amal soirée slam, ay taalif moo fay am, poème ak yooyu.
D'accord.
Xam naa sax dinañ fa taalif benn boo xam ne yow lañ koy tuddee, et que dina am aussi yu ñuy tuddee professeur Massamba parce que moom vraiment ku ñu yàgg jàppale ci festival bi.
Dégg loolu. Mais tere naa leen di ko wooyee professeur, il faut dire docteur.
Non, man soo ma teree wax professeur du ma wax docteur, leneen laay wax.
Waaw. Léegi de tere naa la professeur.
Dama ko naan Guèye Ndioro Bessi.
Dégg loolu.
Jërëjëf, merci.
Am nga histoire boobu, Guèye Ndioro Bessi?
Déedéet, aw ma ko.
Non,
Moom jàngalu ma ko.
après dina la ko jàngal.
Bu ko waxee rek moo wax sekk ma, bu ko waxee ma wax.
Guèye Ndioro Bessi, xam nga njoor, njoor xeetu yar la bu ñu dóor, bési bési ñam la.
Waaw.
Alors Guèye bi dafa doon sàcc si saxum sekken bi lu bëri.
Waaw.
Benn jour nag sekken bi bett ko foofu, jiital ko di ko dóor njoor, ñu naan ko Guèye Ndioro Bessi.
Yoro Bassi, d'accord.
War na la jox histoire bi.
Pape wax na dëgg. Waaye na la wax lan mooy sekk si ginaar.
Fekk sa ginaar bi lu ko waral?
Waaw waaw.
Waaw, lan moo lan la maamam defoon suñ gunu ba jël fa ginaar bañ tuddee leen sekk si ginaar.
Wallaay.
Kalante dafa neex ah.
Masha Allah.
Na ngeen ko sàlloo tey ci bis bi, week-end bi yëpp ah, week-end international de Kalante.
Kàll.
27 ba le 29 novembre le événement bi, 9e édition bi. Donc tey dina am programme slam ak yeneen i mbir yoo xamante ni mën nga ko am ci guddi gi ci Farba bi ah.
Voilà, donc Farba bi moom mi ngi continuer, ñu ngi koy amal ci place publique bi. Donc foire la ba nga xam ne dañuy permettre entrepreneur bargnois yi ñu mën a indi wane seeni produits, ñu daje foofu. Loolu yëpp pour dooleel wàllu économie ci Bargny, ude perlage, façon xeetu métier boo xalaat am na foofu.
Maanaam ude yi dëkk Bargny ak menuisier yi dëkk Bargny ak artistes yi nekk foofu, tailleur yeeg yëpp, c'est bien ça.
Et que tamit am na institution yu fay ñëw pour wane li nga xam ne moom la ñuy liggéey. Donc dañu ci def foire bi ren pour may les populations bargnoises ak département bi yëpp ñu wane li nga xam ne ñoom moom la ñuy liggéey pour mën a yokk seen koom.
D'accord.
Alors guddi dinañu amal li nga xam ne moom mooy soirée slam bi, et que donc suba foire bi si lay jeex, suba day continuer ba suba si lay jeex. Guddi gi lañ koy terminer par benn concert pour def fête Pour que Bargny vraiment mën a rythmer comme on dit. Donc concert bi dina am samedi si guddi. Et que dimanche nag incha allah la ñuy dugg nag carrément suñu cosaan.
Ah, lébu yi loolu dina neex de.
Mooy suñu cosaan mooy lébu bi, parce que si la ñu jeexalee si régate. Rawante gaal, xam naa rawante gaal mën naa la joow.
Ah, aw mën naa la jox.
Man du ma jookat, ab ajoor lee ma ooy ba demee Bargny. Alors ajoor yi à Bargny mooy lébu yi, joowkat yi ñoo ñooy mool yi.
Ab lébu la ma de. Ah ah
Ñooñu ñoo nekk booru tefes. Ñun ñi nga xam ne dañoo gàll nag si kaw, ñooñu la ñuy woowe ajoor yi. Donc man mënuma fay, mënuma joow, mais na ma dem sa régate ba parce que dinañ fa daw rabin, dinañ fa gumbe.
ah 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 lan moo la regat?
Donc ñu ngi invité. Régate mooy rawante gaal, course de pirogue, rawante gaal.
Ah, d'accord d'accord d'accord.
Donc ba fekkee ne mën naa la joow, baa ñëwee noonu la joow joow in dugal la si gaal.
Ah kan moo la joowkat ba gën a mën?
Alors ren régate bi defuñu ko def, dañ ko organiser pour vraiment wane vraiment suñu cosaan, ñun culture lébu, richesse bi nga xam ne moom la am.
Ah ah d'accord.
Donc si biir régate dina amaale ndaw rabin, dina amaale gumbe. Xanaa boo mënul joow war ngaa mën a tuuti gumbe.
Ah, lan moo la gumbe?
Amuloo peccam lébu la, peccam lébu la.
Ah, wax xaw
Bu fekkee ne toll na la foofu, dimanche incha allah invité naa la si régate bi, di invité waale population Bargny ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan.
ma ñëw. Waaw, dinaa ñëw incha allah. Ah,
Donc festival Bargny Rythme bi dimanche incha allah lay jeex.
lay tëj, waaw.
Donc li des si activité yi loolu la. Ajuma incha allah tey jii si guddi dañuy amal soirée slam bi. Donc foire bi mu ngi continuer. Ñu ñaan waa Bargny ak ñi nga xam ne ñoo nekk si département de Rufisque yëpp ñu ñëw fekkee si ko, parce que amal nañu solo. Ren moo nekk première édition bi et que incha allah ñu ngi ñaan continuer ko.
Ba pare li ci gën a neex mooy ñi bëgg a consommer local. Man ci loolu lay dox. Ah, sénégalais yi ñu ngi defar ay west, ñu ngi defar sabadoor yu rafet, ñu ngi defar ay caq yu baax, ñu ngi defar ay œuvres yoo xamante ni amaana sax la ñeneen ñi defar suñu yosoo gën a baax. Te xam sa jos dafa am solo. La ca gën a baax neex nag mooy mën nga fa ñëw jënd loo xamante ni fii la ñu ko defaree.
Am na fa solo nag, surtout parce que man démb gis naa lu ma mësul woon gis.
Waaw, loolu defe naa am na solo lool sax. Ouais.
Gis naa loo xam ne leket lañ ko defaree mu am lampe et cetera et tout ça.
Et c'est très beau, c'est des jeunes qui font ça.
Alors jigéen ñi fa nekk aussi ñu ngi liggéey si wàllu transformation.
Waaw.
Donc ñu ngi waral waa Bargny ak yow ak waa Sénégal yëpp ñu ñëw xool li fa xew, fekkee ko, mën a jënd yóbbaale. Et que donc ñu ngi wax waa Bargny yëpp ñu ñëw fekkee foire bi. Donc suba incha allah la foire bi di jeex, dina continuer tey ba suba. Après nag non, foire bi suba lay jeex, mais dimanche nag lanoo dem ndaje ji tefes.
Ba dimanche il faut ba foire bi suba lay jeex. Ah d'accord, mais festival bi mooy jeex dimanche. D'accord. Fan moo la tefes?
Dimanche bu ñu añee tefes sa ngaje, bu ñu añee ba pare lanoo dem ngaje, foofu la régate bi la amee rawante gaal, ñu mën faa joow après tëj en beauté quoi.
Ah ah jeex na.
Waaw,
Jërëjëf Ibrahima Seck, ñu ngi lay gërëm ci jaar-jaar bi ci
Moom waxu ko fi lébu ba léegi de wolof rek lay wax.
joow du lébu, dem tefes ndaw bi.
Déedéet, na tàggoo lébu boo xam wax wolof boo xam ne lébu rek ko dégg.
pire lébu. Waaw, ayca.
Waaw, boo xam ne man du ma ko dégg.
Alors li ma wax waa Bargny gépp, di ko wax waa Njaga Sàmba, waa Njolmaan, waa Missirah, waa Mbot, moo la festival Bargny Rythme bi xam ne moo la am at ma jot, ren toll si juróom-ñeenteelu édition bi.
Aha aha aha
Donc li suba incha allah foire bi nga xam ne moom la ñu amal sa place publique ba, maanaam si bayala pour bi, dina continuer ba suba samedi gi. Guddi gi incha allah la noo amal concert ba mag.
bayal ban. Aha
Concert bi nag ren danoo am ay gan yu jóge ba Gambie, am gan yu jóge ba Sédhiou, am gan yu jóge Louga ak Diourbel.
aha
Donc mu mel ni waa Sénégal gépp dina daje Bargny suba si samedi gi incha allah. Tey nag si guddi dinañ amal ndaje maa xam ne dañ faa daje in la taalif, in la wax wax ja neex ka ko mën a déglu seen xel mën a dal.
Inna bégalante.
Ba ko defee nag dimanche bu soobee yàlla, dimanche nag la noo tàggoo nag. Dimanche danoo dem boori géej sa ngaje in def rawante gaal comme li lu bëggoon a dégg. Xam naa loolu mooy ndékkee moom.
Merci Ibrahima Seck. Lii mooy Sénégal, ah gox boo dem ak particularité am. Donc ñu ngi nuyu waa Bargny gépp. Léegi ñu dem nag dëkk bu ñu naan ci lañ. Laataa ñu fay dem, bëgg naa leen fàttali njëriñu Huawei. Bu leen fàtte téléphone yu baax yi nga xamee ni mën ngeen ko jëfandikoo comme ay cadeau. Ñu ngi jëm ci fin d'année. Ku ci bëgg téléphone bu baax, mën nga dem ci showroom Huawei yi, wala bu ngeen demee dugg ci boutique Expresso yi, di ngeen fa fekk ay téléphone Huawei. Ñooy téléphone yu mucc ayib yi xew, donc ngeen joxe ko comme cadeau. Huawei nag mi ñu àndal, ñu ngi koy gërëm bu baax, gërëm itam Crédit Solidaire Afrique. Lépp lu ngeen soxla ci wàllu banque, bu ngeen demee ci Crédit Solidaire Afrique bi leen gën a jege, di ngeen ko fa fekk. Donc ñu ngi leen di gërëm ñoom itam bu baax. Ibrahima Seck, merci. Ñun dinañ ñëw bu ko defee in fecc.
Baaba ne joo daal mooy gumbe ñëwal, parce que ba ñëwee te man loo jow mën a gumbe dina mën a tëggal ba fekk.
Ah, jeex na, jeex na, jërëjëf. Ayca, bu ñu jógee Bargny, dañuy dem dëkk bu ñu naan ci lañ Besel.
Voilà, merci beaucoup.
Defe naa ci lañ wax nga ci bu yàggul, mais tey dañu recevoir ay message doomu ci la ñu nekk bitim réew, ñu ne dañoo bëggaat ñu fàttali doomi Sénégal yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan histoire bi nekk ci dëkk boobu di ci lañ.
Wax nga dëgg Pape Cheikh, dañuy ñëw rek ci Ciloñ. Xam nga Ciloñ at bu jot rek dafa am Xam ne dañ koy waajal muy les 72 heures de Thilogne, ñuy wone cosaan ak aada, wone tamit nag li nga xamante ne moom mooy histoire Thilogne, parce que bu ñu xoolee Thilogne nag, pour nga gis fa léegi néegu ñax maanaam dafay daal di jafe, parce que dañu fonk seen bopp, dañu dem bitim réew, ñenn ñi nee ñi nekk fi, waaye balaa ñoo tabax feneen dañuy njëkk a tabax samp d'abord seen kër fi nga xamante ne fa la ñuy juddoo, cosaanoo fa. Kon li ñuy def rek mooy ñu àndandoo ak yéen daal di dem nag Thilogne ci seen carnet de voyage, ñu xam lan mooy histoire Thilogne. Abdoul Guissé nag moom moo ñuy wax rek li nga xamante ne moom mooy histoire Thilogne.
Ñoo ngi fi ci Ciloñ te ñuy faral di ko takkantal Ciloñ Sandu Fuuta. Dara xëyul sotti, mais aussi ñu ni pulaar, c'est pas comme par hasard ñu tuddee Ciloñ Sandu Fuuta, le pilier du Fouta. Naa ci jéem a ñëw. Maanaam Fuuta ci Tekru la bokkoon ci jamono ay Koli Tengale yooyu avec les Denyanké. Mais umpul aussi kenn, ay années 1796 am na fi lu ñu faral di wax la révolution des Almamis, maanaam ak ñoom Cheikh Souleymane Baal ak l'Almami Abdul Kader yi nga xam ne ils ont pris seen benn indépendance par rapport ak seen collaboration ak ay Maure. Maanaam nee na mais kili muudu xorlu ils ont disposé, am na lu ñu doon faral di jox naar yi, loolu amatul. Premier almaami bi nag, almaami Abdul Kader, fii lañ ko njëkk samp fii ci Ciloñ. Donc déjà c'est un symbole xëy na di waral di ñu naan ci Sëriñ Sandu Fuuta. Moo tax taarix bi moom moo tax naa kontaan lool bu mu fi toogee fii ci gan ci chef bi, maanaam cet arbre la nga xam ne chargé d'histoire yi nga xam ne ñu bëri ñu bëri ñu bëri jaar nañ fi. Loolu daal ñoo faral ñuy wax Ciloñ Sandu Fuuta. Ciloñ ñu ne tur gaa ngi jóge ci ciluli, ay garab la, c'est des épineux yu bëri ci gox yi la nga xam ne am na ay bëri ñu ne ci la kon, c'est-à-dire le plus de ci ñu ne foofu la turu Ciloñ amee. Moom la ñu faral di wax vraiment ci suñu taarix. Waaw. Maintenant d'un point de vue ci mbirum histoire aussi, ah fii nag macha Allah dëkku xam-xam dëgg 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 la, dëkku diine dëgg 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 la. Ndax d'abord ki ñuy naan moo rëdd Ciloñ, parce qu'on dit que les premiers habitants ñu fi dëkk c'est les Dia et les Diagne. Mais bu ñu waxee les Dia et les Diagne aussi, am na ñu fi ñëw mooy ñu doon barkaati démb kuréel Thierno Molle. Dañuy faral di wax Thierno Molle, Thierno Mamoud Ly, daanaka ñu ne moo rëdd Ciloñ, moo délimité Ciloñ. Ñu nag ay borom xam-xam ci diine, muy law muy law muy law muy law ba àgg ki ñuy faral di wax, franchement dañuy faral di wax ay Thierno Hammet Baba Talla. Rax ci dolli dëkk bi parce que dëkk shérif la. Boo waxee shérif rek dans le Fouta, généralement dañu naan Ciloñ. Donc am na bari na xam-xam. Thierno Hammet Baba Talla képp bari nañu jàng lool alxuraan ci réew mi ak ci Fouta, mun nañu wax fii la tibbee xaw ngir ubbi yeneen daal. Donc c'est une capitale vraiment religieuse. Maintenant aussi d'un point de vue économique, am macha Allah ci lañu bëri na lu mu am, parce que ñi bëri na fi ay de grands commerçants, mais aussi position am non loin de la Mauritanie aussi ak yeneen yi tax na ci lañu am vraiment am na lu mu am ci. Xëy na nag ñoo ngi ñaan Yàlla mu gën di yokk.
Loolu histoire Ciloñ la. Histoire Ciloñ la, ah, te dafa yàgg, waaw.
Nga may ma sàq mi taw.
Waaw, si moo ko tey, moo ko tey.
Waaw, luy sàq mi ni?
Orange laay lekk.
Fi mu ne li ngay lekk ko naqar yi, xam nga bu doon sagom toog di lekk.
Loolu la, parce que dama taxaw foofu mu ne ma doo fa jógee. Ma ne ko non non, bàyyi ma lijjanti dara parce que.
Maaw du sa kal, Maaw Cissé la de, buur la.
Bàyyi ma kaloo ko rek.
Buuru Mandé la de.
Moom dafa mel ni am na ay doomi bàjjan nag, xam nga yenn saa yi nga yàgg ak nit ba finalement def ko doomu bàjjan. Man ak moom du ñu jubóo mukk.
Non, dañ ne dëkk bu yàgg mbokk la.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Sama classe de guerre la nag, ñoo defandoo guerre RTS 2S ba. Wallaay ñoo ko defandoo, man moom ak Kebs Thiam ak Medoune Diouf. Loolu histoire la ak Mansour. Ah, alors Bessel, ci lañ la ñu demoon léegi nii, muy dëkk bu feese dell ak histoire.
am Histoire, parce que comme ni ma la ko waxee sànq rek, bu ñu nee Ciloñ, suñu xel dafay dem ci li nga xamante ne moom mooy histoire Fouta, muy lu ci mel ni nag ay buur yoo xam ne jaar nañu fi nga xamante ne moom mooy Ciloñ. Waaye bu ñuy wax ci wàllum almaami, almaami nag boo leen ko déggee maanaam moo nekkoon tey ñu koy wax imam.
Almaami. Kon nag ñoom almaami la ñu xamoon, ki ñu njëkk a fal ci almaami ci Sénégal. Kooku nag ñu ngi ko falee woon ca Ciloñ, ca garab bi nga xamante ne gis ngeen ko ci biir image yi, foofu lañ ko falee woon. Ñun Ciloñ nag nekk tamit dëkk boo xam ne dëkkum diine l'islam la, waaye ñu njëkk a sant nag Jaañ Jóob, ñoom ñoo fa njëkk a dëkk, ñoom ñoo demoon ba découvrir nag dëkk bi, nit ñi commencé di fa ñëw, mu nekk nag dëkk boo xam ne ku nekk da nga fay daal di ñëw. Ciloñ tamit nag nekk dëkk boo xam ne ci wàllum économique, lépp loo xam ne dañ koy béyee ñoom moom la ñuy dundee. Li ma la wax sànq mooy que ne doomu Ciloñ yi dañu dem génn Ciloñ, ñenn ñi ñu ngi fii Dakar, mais dañu nekk ñoo xam ne dañu fonk seen cosaan ak seen aada.
Ñan ñoo fa nekk? Ay séeréer lañu wala ay tukulóor?
Ay tukuleur,
Ay Haalpulaar.
Ah, ay tukulóor, d'accord.
ay tukuleur kese ñoo nekk Ciloñ.
Ay pël.
Ay pël.
Ay pël, voilà.
Tukulóor amul de, pël am.
Tukuleur amul, pël moo am. Xam nga des fois da nga naan pël, ñu naan la duma pël, tukuleur laa,
Waaw waaw,
Tukulóor la, waaw.
dafay xaw a jafe.
moo doy waar.
Dama ne nit ñi nañ wax lu leen neex, waaye li am nañ ko wax.
Ah.
Pël moo am.
Pël.
Ah, mais tukulóor
Ah.
Mu am ci biir nag ñoo xam ne dañuy bay alxuraan ñëw ñu téye ko, am ñoo xam ne dañuy wër di sàmm.
amul. Ok.
Mhm.
Ah,
Waaye làkk bi moom pël la, moo tax boo koy làkk ñu ne alpulaar, kii làkk pël.
alpulaar, d'accord.
Haalpulaar.
Waaye tukulóor moom mi ngi jógee ci Tekruur.
Ok.
Mhm.
Waaw, tekuru.
Waaw.
Ok, jërëjëf.
Pël.
Kon Pape Cheikh, ay pël,
Pël, waaw.
Dëgg la.
ay pël ñoom ñoo fa nekk. Pape Cheikh, mu nekk nag doomu Ciloñ ñi dañu nekk nit ñoo xam ne dañu gëm seen bopp, fonk seen bopp.
Mhm.
Parce que tey foo dem ci Ciloñ ca dëkk ba, pour nga am sax, parce que bi ñu demee dañu amoon problème pour ñu mun a jël loo xam ne case la, ñu toggal ñu foofu waañu démb, mënuñu ko
Mm.
Ah.
am, parce que ñoom ñëpp képp bu fekkee 2 dërëm nga am, 3 dërëm, da nga koy jël delloo ko ca biir dëkk ba, daal di fay investir tabax fa.
Ñu immigré.
Moo tax chaque année dañuy def 72 heures Ciloñ,
Très bien.
Ci lañ.
organiser ko, mu nekk festival bu mag a mag, di fa def tamit dañuy def ay consultation gratuite yoo xam ne
C'est bien.
Ndeysaan.
dañ ciy jàppale surtout jigéen ñi ak
Ah, doomu ci
Mhm.
xale yi.
lañu am nañu jom kon, ah, c'est bien ça.
Trop trop nag Pape Cheikh, dañuy jàppale xale yi parce que tamit ci wàllum paju mi dafa xaw a jafe trop, mais dañu am seen partenaire yoo xam ne dañu nekk bitim réew, dañ leen di indil ay garab ñu
Très bien.
Mhm.
koy jëfandikoo. Kon nag gàcce ngalaama doomu Ciloñ yi, lii moo nekkoon histoire Ciloñ.
Déggal li kon ñu ngi gërëm waa ci lañ bu baax, fàttewu leen benn yoon seeni gox.
Ouais.
Xam sa bopp nag ci yooyu daf ci bokk. Xool fa nga jógee, xool fa nga bokk, nga fay dellu bu la suñu borom mayee wërsëg, nga bokk ko ak ñoom, dimbali leen ci.
Waaw, xam nga ku xamul sa bopp doo xàmmee.
Dëgg la.
Gis nga àdduna bi lu ci ëpp solo mooy xàmmee.
Mhm.
Wolof nee na fa nga doon dawalee senkal fa la sa oto rafetee.
Dëgg la.
Dëgg la.
Koñ ba nga màggee doon fa dawal fasu gattax di fa dawal senkal, foofa ngay dawal oto ñu xam lu sa ndey liggéey.
Mm.
Waaye boo amee oto nga tuxu, da ngay tuxu rek ñu naan da koo sàcc wala. Waaye fa nga xam ne moom fa nga nekkoon di for, boo loo for delloo fa.
Mhm.
Loolu moom moo tax Fuuta loolu lañ jëlee pay. Waaw, ñoo ñëw naan ay ci loñ naabe, ñoom liñ jëlee pay mooy lu nu am dañ koy delloo fa tax ñu am.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Waaw, ñun nag loolu dafa nekk loo xam ne dafa am importance. Loolu rek laay wax ne nit daal fa mbubbam xotti ko woon, bu ko ñëwee na fa dellu ban xam ne fàttewut bopp.
Wallaay, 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 te suñu borom a njëkk a santaane loolu sax.
Nga te waa yàlla njëkk santaan la Seydina Muhammad wax ko sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam moom dafa ni bëgg sa dëkk dafa bokk ci ngëm yàlla, te ngëm yàlla moom la ku ne bëgg.
Wallaay.
Bu newul ci yow sax yaa ngi sàkk pour am ko. Mu ne xubbul watani minal iman.
Wallaahi. Wallaahi.
Seydina Muhammad ne bëgg sa dëkk, bëgg sa réew dafa bokk ci ngëm yàlla xaj daam.
Wallaahi, wallaahi.
Te it nag comme li nga wax léegi, xam sa bopp. Nit boo xamee boppam rek xam yàlla. Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Nit boo xamee sa bopp rek xam yàlla.
Xam sa bopp ak bëgg sa réew mu ngi tàmbalee sax ci nekk bitim réew di seetaan Télévision Futurs Médias tout le temps. Ñu ngi nuyu sénégalais yi nekk Gabon, dëkk boobu nga xam ni defe naa li ko boole ak Sénégal moom histoire la. Ah, Cheikhul Khadim ak borom xam-xam ya fa jaar yépp. Ñu ngi nuyu ñoom Axel Joël Ba ak soxnaam Fari. Weñ bi nag xaw ma kan moo ko yónni. Ah waaw, lakkal na ma lool.
Lakkal na la.
Donc Axel ñu ngi koy nuyu bu baax ak soxnaam Fari. Ñoom nag ñu ngi nekk foofu ca Libreville. Libreville bëri na ci ay njiit yu fa nekk, ñii Ba la ñu sant, ñii Caam la ñu sant, et pourtant ay Gabonais lañu. Donc loolu mooy fësal encore lien bi nekk ci dëkku Afrique yëpp, ah, li ñu bokk ak Sénégal.
Ouais.
Waaw, ba xam nga Libreville moom la ñuy wax Nëmbër Wali. Moom la boo déggee mag ñi naan dem, waaw, dem na Nëmbër Wali.
Libreville, waaw. Libreville, waaw.
Waaw, ndax mag ñi mënuñu woon prononcer Libreville.
Ak Mayombe.
Ñu naan dem na Gabon, dem na Mayombe, dem na Mbër Wali.
Libreville.
Waaw, Libreville boobu la. Dafa am lu jiitu nag loolu, ginnaaw bi fi ku tedd ka demee def fa lam fay def.
Cheikhul Khadim.
Waaw, ak lam fa séqoon nag ñam ko war a séqal. Dafa am loo xam ne dafa am importance. Mooy fonctionnaire sénégalais yi dañ leen mas a ràññee ci seen xarañ.
Ba ñoom la ci jamono colonisation bi ñoom lañ daan jël di leen yóbbu ci dëkk yooyu. Ba ñu demee nag ñoom dañoo seeyi foofa. Waaw, ndax benn jour dama dem ci benn festival. Benn gabonaise ñuy waxtaan waxtaan ak benn ivoirienne, mu ne ma man bu ma sañoon damay am jëkkëru sénégalais.
Ndeysaan.
Ma ne ko lu tax? Mu ne ma sénégalais yi dañ nangoo frais ci jigéen. Waaw, mu ne yéen da ngeen nangoo frais ci jigéen. Donc ñoom bu ñu fa demee am fa ay doom. Doom yooyu dañ fa toog ba boo xoolee équipe nationale Gabon. Pas bii, mais ba ko jiitu. Amoon nañ ab ailier bu sant Ngom.
Waaw.
Kon
Moo tax jigéen ñi nekk ci yeneen dëkk yi amatuñu sago ci góoru sénégalais yi, amatuñu sago ah.
Léegi nag góor ñi tamit
ànd leen ak seen sago nag te dal. Ñu tam dañoo am ay jigéen yoo xam ne nii il faut dañ ñoo soxla ñu.
Góorgóorlu Pape.
Man xam naa ci dara, amatuñu sago ndeysaan.
Nañu góorgóorlu loolu ñu Loolu ñu ñuy bàkkee, nañu góorgóorlu ba ñun góor ñi.
Dama leen yërëm léegi ndeysaan.
Ñu Waaw, nañ ci.
Dañu may jàmm rek. Bu ñu indil benn coow ak benn wax. Waaw, dañu may jàmm rek nag. Waaw, nañu may jàmm.
Wolof nee na ki bëgg dofut, ki ko yedd dof.
Waaw, ki bëgg dofut.
Ki koy yedd dof.
Ki ko yedd dof. Jërëjëf docteur Massamba Gueye. Di nuyu itam Mansour Lo. Mansour Lo suñu xarit la, daf ma yónnee teranga. Moom mu ngi nekk rukku montre, dafa gis ni dama bëgg montre, mu yónnee ko. Donc jot naa ci yóbbante bi, maa ngi lay gërëm bu baax Mansour Lo ak waa rukku montre yëpp. Di nuyu itam ñi nga xam ni tey la seen bisu atal, defe naa noonu la ñuy tudd, loolu noonu la ñu war a waxee anniversaire ah. Seen bisu atal la.
Waaw, atal mooy at mu dellu si.
Voilà, donc.
Tey l'anniversaire am Pape Cheikh métis bi.
Bessel bu ndaw.
Ouais, Bessel bu ndaw, waaw.
Happy birthday.
Coucou à toi Bessel, bébé Bessel, happy birthday to you.
Voilà, ak Makhadi Diaw Wakam Comico, moom suba lay fête anniversaire am ak sama doom bébé Bessel. Ñu ngi koy ñaanal mu màgg ba ma di ko seeti, mu may teral.
Waaw.
Yooyu yëpp da ci baax. Waaw oustaz.
Boo amee alal muy wàññeeku, ndax jar na mbég?
Déedéet.
Loo war a def? Da nga war a tiit.
Waaw, da nga war a tiit, waaw.
War a sant yàlla. Xam ne bis bu la romb def na la au revoir ba yawmal xiyaam.
Wallaahi.
Te ëllëg bis bu ne la nga cay jëf ca bis ba, yàlla dana taxaw ne la loo jëfee ci bis bi. Kon anniversaire ñu koy feete, nañ ci sant yàlla. Ndax am na ñu mu yóbbu démb, am na ñu mu yóbbu tey ci suba avant ngay feete, am na ñu war a dem tey sa bisu anniversaire. Kon bàyyil xel ki la fi indi ak ki la fi bàyyi ba at mi del siwaat. Kooku gërëm ko, sant ko yàlla, delloo ko njukkal. Te du kenn bàyyiwu la fi, kenn joxu la xéewal, kenn joxu la teraanga ku dul borom bi subhanahu wa taala.
Lépp suñu borom la. Moo tax dañuy gis bu nit dooree dara ba tekki ci, bu soppeekuwul dañu lay gën a fonk. Loolu laay wax léegi ci mami Sobel, mami Sall mooy turam, di ab lébu. Mu ngi nuyu léegi rek waa Bargny yi. Mami Sobel ñu ngi koy nuyu bu baax, moom fàttewul askanam, fàttewul ni ab lébu la, fàttewul ñi Bargny la dëkk. Et pourtant suñu borom tubaarkàlla fàttewu ko benn yoon, bokk na ci ñi gën a respecté ci wàllu mannequinat. Voilà, moo la habillé tey en plus. Donc mami Sobel ñu ngi koy nuyu bu baax ak suñu xarit yëpp nga xam ne ñu ngi xëy di àndandoo ak ñun.